Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di leen dalal jàmm fii ci seen télévision Elite Média, ci émission bi ngeen xam te ràññee ko, buy Thème Actu. Thème Actu nag di waxtaanee lépp loo xamante ni moo fi jot a ruus ci actualité. Ma ànd ceeg sama naataango bi, chroniqueur journaliste, monsieur Thiam. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu sunu internet yi.
Merci beaucoup Diaw, maa ngi lay fay, di lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu bokk internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan saa su nekk. Comme ni ñu ko waxee, waxtu bu nekk rek wala semaine bu nekk, ñu ñëw ànd ak yéen ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum actualité. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar, di wax gars yi gëjoon nañ leen a gëjoon nañoo gisee. Mais jàmm la, jàmm la woon rek, mais alhamdulilah dellusiwaat nañ, fas yéene ànd ak ñoom ci lépp loo xamante ne bi nag dafa jëm ci wàllum actualité, ñu fas yéene ci ànd waxtaan ak yéen.
Mu doon lu wóor te leer. Bon, monsieur Thiam, ñu dugg directement ci actualité bi. Ndax depuis Tabaski ba léegi, soo seetloo, ñaari sujet ñoo tënk actualité bi. Muy déclaration premier ministre bi mu war a def assemblée. Muy itam 100 jours président Bassirou Diomaye Faye. Donc ci samedi bii nii wees, ñu gis ne président bi génn na, def na benn sortie, wax lu jëm ci 100 jours yooyu. Waaye laata ñuy ñëw ci li président bi wax ci 100 jours yi, maanaam yow, 100 jours bi nga xamante ni journalistes yi dañ kaa jël def ko tradition. Parce que moo xam Ablaye Wade la, moo xam Macky Sall la, ku ci jàll rek am nga benn 100 jours boo xamante ni journalistes yi jël nañ la ko, jagleel la ko. Maanaam yow, ban jàngat nga ci am?
Waaw, merci beaucoup Diaw. Comme ni nga ko waxee, àdduna dafa baaxoo, képp koo xam ne dañ laa dénk, dañuy xaar ci yow lañ la dénk. Booy commencé nga wax nit ñi fi nga jëm. Boo demee tamit ba nga xam ne am nga ab jiit, nga wax leen li nga xam ne def nga ko. Loolu dina dalal xelu ñi nga xam ne ñoom ñoo la fal. 100 jours yi nag, bi ko njiitum réew mi moom keroog bi muy wax sax, nee na moom nekkul ci ay affaire de 100 jours wala comme ça. Moom dafa gëm ne def na 3 mois, te tamit jàpput ne li muy def nii dafay def bilan. Moom njiitum réew mi loolu la wax, dafa jàpp ne li muy def c'est normal, parce que dafa bëgg a dajeek ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy journalistes yi. Ni mu ko expliqué mooy que bi mu demee France, def nañ ay demandes yu bari ngir gars yi waxtaan ak moom, mais mu ne leen sama première sortie dama ko bëgg a jagleel presse bi nga xamante bi ñoom ñoo nekk sama dëkk. Muy loo xam ne rupture la woon, ñu ko doon soxla woon ko bu baax a baax. Njiitum réew mi ñëw baaxee leen ko di ko. Loolu moo waral mu def li nga xamante ni bii moom mooy censuré. Actualité la nag, ndax baax na trop, ndax am na yu bari yoo xamante ni bii nit ñi xamuñu ko woon, tey xam nañu ko. Xam naa da nga ci ñëwaat bu baax a baax. Bari na yoo xam ne nit ñi ñi ngi ko doon laam-laamee, xaj na njiitum réew mi gën na ci gindi li nga xamante ni bii moom mooy askan bi. Naam nag, mënuñoo taxaw carrément que ne lépp luñ doon xaar yépp ca ndaje ba wax nañ ko, ndax ku ne xam na ne waxtaan ci temps lay tënku, te temps dafa xat. Lépp loo xamante ni bii ñun ay journalistes yi rek xam nañ loolu, ndax des fois di nga invité nit, programme ngir waxtaan ak moom ci ay points yu bari, mais temps bi dina la def noo xam ne doo mën a yegg ci li nga xamante ni bii moom mooy ponk yooyu yëpp. Loolu moo waraloon di coup 100 jours yi, comme ni ñu ko waxee, waxtaan ci ngir orientation bi nga xamante ni bii njiitum réew mi dina ko def, muy première fois boo xamante ni bii mi ngi toog di janoog askan bi ginnaaw bu ñu ko dénkee réew mi. Loolu nag dina tax ñu gën a xamaat ki nga xamante ni bii moom la ñu dénk, ndax ku ne xam na ne déglu nañ ko carrément, xam nañ carrément ni mu bëgg a doxalee, gis nañ ay parolam. Lu ñu xamutoon ci moom xaj na découvrir nañ ko ci moom, te loolu aussi lu am solo la, ndax ku la dénk tamit ba mu lay dénk, ku ne xam na ne ni ñu falee président Diomaye, du moom moo taxaw ne fal leen ma, waaye nag dañu koo joxoñ di ku kooku noonu. Am na ñu bari ñu doon am ay doute ci moom. Dina baax lool nag mu daal di def lii, bu ko defee ñu xam ne nag moom mooy diriger. Maintenant, bu dee dañuy wax ci fond bi, voilà, ni mu ko choisir, am na ñenn ñoo xam ne dañoo jàpp ne samedi bi baaxul, ndax dimanche journaux yi duñu xëy génn. Boo ko xëyee, boo ko defee di ku dimanche bi, voilà, du gars yi du ñu wax ci kii beeg yooyu. Mais yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ni bii gars yi seen analyse la, dañ ko jàpp. Mais jàpp naa ne lu baax la, gars yi découvrir nañ fi lu bari bari.
Dañoo wax tamit ci ne samedi bi, comme que du jour ouvrable, maanaam du jour liggéey. Bu jël ci temps moom boppam, jagleel ko pour nit ñi xam la mu jot. Lool tamit mën nañoo gis ne point bu baax la.
C'est exactement.
Mënoon na kaa bañ a Plutôt que bu def ko plutôt ci en milieu de semaine.
C'est exactement, parce que en fait àdduna nag moo demee noo xam ne unanimité kenn amu ko. Lépp loo def dina am koo xam ne dina ko gisee neneen. Comme ni ma la ko waxee tamit, Sénégal tey am na ñoo xam ne dañuy critiquer pour critiquer rek. Loolu yaakaar naa bëri na ci même ci ñun journalistes yi. C'est malheureux nag, wax dëgg Yàlla am bu ñu tollee ba nga xamante ni dañuy critiquer pour critiquer rek, mais critiquer dafa war a am ay objectif, nga am foo xam ne fi nga ko teg. Boo waxee, ki lay déglu am na xel, dina xam ne kii li muy wax nii lu enu maanaa la.
Dëgg la. Balaa ñoo dugg ci fond bi, maanaam sujet yi mu jot a waxtaanee ak journalistes yi, yow sa point de vue, maanaam sur la forme, daje bi, yow noo gisee daje bi? Maanaam satisfaction nga ci am wala frustration? Parce que maanaam ay téléspectateurs lañ, mën nañ kaa wax. Donc suñu fekkee lu mel nii su amee, des fois mën na jeex ñu kontaan ci résultat bi. Mën na jeex ñu ne am na lu des, lii ak lii ak lii. Yow soo doon jàngat, maanaam ban kii nga ci am, satisfaction nga ci am wala frustration?
Bon, man en tant que sénégalais, dama ci am satisfaction, ndax maa ngi koy wax sànq, nit buy communiquer, ñaar ngay mën a xam ci moom bu nekkee à l'aise. Benn, dafa maîtriser la muy wax. Ñaar, amul benn loo xamante ni bi dina ko déranger xaj na ci li nga xamante ni bi di nga ko laaj, ndax ku ne xam ne journaliste dafa libre, bu toogee ak yow lu ne la lay laaj. Du coup, ku xool président Diomaye ni mu toogee keroog, nekkee à l'aise, nga xam ne yaakaar naa amul benn loo xamante ni bi voilà dina ko kii. Te jàpp naa ne fàggu na ci xolu askan bi ñu bari, maanaam am na ci ñu bari ñoo xamante ni bi gën nañ ko cee nawee, ndax même si man bi ma paree maa ngi doon wax ak ñoo xamante ni bi ci opposition bi lañ bokk, mais dañ ma wax ouvertement que ne voilà, président bi communiqué na normal, franchement amul benn kii boo xamante ni bi def na ko. Loolu jàpp naa ne gën na ci fàggu xolu Sénégal yi. Am na ci ñoo xamante ni bi gën nañ ko cee naw, gën nañ ko cee bëgg, surtout booy dégg ay kàddu yoo xamante ni bi dafay am ci biir, surtout biñ ko laajee ci wàllu affaire yi comme comment dirais li nga xamante ni moo kii ci wàllu audit yeeg yu ni mel, bi muy wax que ne bëgg jàpp nit du tax ma dem créer nit rek ma jàpp ko, mais bu ñuy jàpp nit, dañ koy jàpp ci loo xamante ni dafa tegu ci yoon. Di ko yooyu yëpp ay kàddu la yoo xam ne dañ ko soxla woon ci suñu président. Dañu soxla président boo xam ne dafay ouvert, koo xamante ni bii affaire yi fayantoo da koy tege ko. Te loolu wax na ko, wax na ko porte parole du gouvernement bi aussi, wax na ko keroog maa ngi koy seetaan ci benn télé, nee na affaire yi fayantoo nekkuñu ci. Te loolu la ñu xaar ci ñi nga xamante ni bii ñoom la ñu faloon, ndax li fi amoon kat dafa nekkoon loo xam ne lu métti la woon. Du coup bu may analyser li nga xamante ne bii moom mooy forme bi, jàpp naa ne lu baax la ci côté président bi. Am na ci loo xamante ni bii wax dëgg Yàlla am askan bi gën nañ ko cee naw, gën nañ ko cee xam moom mooy kan. Du coup loolu lu am solo la.
D'accord, donc communication bi, yow jàpp nga ne elle est réussie?
Jàpp naa ne communication bi, communication ak aussi bu dee dañuy wax aussi ci wàllu ni ñu nees mën a defee ba ni ñu kiyee journalistes yi, loolu aussi njiitum réew mi andi na ci sax ay tontu, parce que nee na bu ñu toogee naan ñi nga xamante ni bi ñoo ñëw toog ak président ay tokaar lañ, franchement loolu manque de respect la. Wax ta wax na dëgg, loolu du loo xamante bi lu nice la, du loo xamante ni bi lu baax la. Dama jàpp ne président Macky Sall defoon na ko fi bi muy waaj a dem, pourtant am na presse yoo xam ne woowoon.
ba pare Du journaliste yëpp a mën a ñëw. Donc il faut ñu choisir.
ñëpp
Loolu moom mënut a ñàkk.
Te aussi moom du nekkul ne moom mooy choisir. Wax na ko, nee na li am mooy dama am équipe boo xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ñoom ñooy liggéey, te li ñuy def satisfaire na ma. Wax dëgg Yàlla am du loo xamante ni dama jàpp ne dañuy woo kii bàyyi kële nangam nangam. Président Macky Sall defoon na ko fi laataa muy dem, pourtant am na site yu mu woowoon, am na kii yu mu woowoon, am ñoo xam woowu leen. Bu dee site internet biñ ci boole, mais c'est normal, mbaam tuuti na mais ci jur gi la bokk.
Bien sûr.
Te pourtant Macky Sall ba mu koy def owoon na benn site. Du dafa jàpp télé ak rajo yi rek woo leen bàyyi site yi. Site yi aussi dañuy liggéey loo xamante ni toll na foo xam ne site yoo xamante ni bi daanaka li ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla am télé yi sax am na ci ñoo xam ne liggéeyuñ ko.
toll na foo xamante
Di coup loolu respect la nga mën ko def. Li ma ci métti nag mooy bu ñu demee ba ko xamante ni patron de presse la muy toogaat di waxaat loolu. Loolu moom c'est désolant. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko déggee démb am naa gàcc lool. Bu dul dara nga respecté ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo fa toogoon ci professionnalisme gi nga xamante am nañ ko ci li nga xamante bi am nañ ko ci métier bi.
Dëgg la, mais balaa ñoo ñëw ci loolu, sa biir wax dama laa dégg nga ni président Diomaye biñ koy fal dañ ñu kaa joxoñ moo tax ñu fal ko. Donc loolu tamit bu doon sujet boo xamante ni journalistes yi yëkkati nañ ko ci question yi ñu ko doon posé. Ne ko ndaxam moom gisul ne Sonko moo ko féetee kaw Ci ne moo ko gën a fës ci lépp loo xamante ni wàllum gouvernement la, wàllum état la. Moom jàngat bi mu ci joxe ak yow, ban jàngat nga ci gis?
Waaw, c'est normal, c'est normal, parce que kàddu googu noonu xaj na nit ñi duñ ko wax, mais c'est normal. Diomaye du moo taxawoon ne fal leen ma, dañ ñu ko joxoñoon. Ousmane Sonko moo ñu ko joxoñoon, te boobu fekkoon na moment boo xam ne ñii xamoon nañ ko, ñii xamuñ ko woon, mais xamuñ woon vrai vrai Diomaye mooy kan carrément. Di ko li ñu ci jotoon a xam, ñenn ñi toog ci plateau yi di expliquer, ñenn ñi ak kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko fi, mais Diomaye dañ ko gisoon koo xamante ni bii dafa nekkoon ci ginnaaw Sonko. Déjà moom wax na ko, toog naa ay at yoo xamante ni bii maa ngi toog ngir fal ko, moom ci ay jour rek mu daal di may fal. Di coup loo xamante ne bii pour que taxawaayam boobu dafay am solo ngir Sénégalais yi xam Diomaye moom mooy kan, ngir xam xolam, yéeneem pour mu mën a jiite réew. Te man à chaque fois bu waxee damay am benn yëg-yëg ne kii koo xam ne la, wax dëgg Yàlla am àdduna soxalu ko, te ku respecté Sénégalais yi la. Du coup bu dee relation am ak Ousmane Sonko, yaakaar naa journaliste yi laaj nañ ko ci, ñëw na ci façon boo xam ne ni façon bu yaatu la ci seen xaritoo gi nees mën a def ba mën ko dëgëral. Di ko am na benn kàddu goo xam ne sax wax na ko, gars yi jàpp ci yaakaar ne kii la, mais xaj na wax dégg-dégg lay laaj, parce que dafa wax ne Sonko mosuñu nekkuñu woon ay xarit. En fait ci biir kàddu yi nee na Sonko nekkuñu ay xarit, nee na ci biir kaso gi bi ñuy waaj a génn noonu ci lañ nekk ay xarit. Gars yi laaj ko ne ko nu muy demee, mu ne parce que dafa bi ñu déggee loolu ñu naan affaire yi après bu Sonko, bu Diomaye nekkee président ëllëg man na kii, mu ne lañ ñëw ñoo toog ñu waxtaan. Sonko ne ko loolu lan nga ci xalaat? Mu ne ko li mën a am mooy dañu nekk ay xarit. Sonko ne ko nekkuñu woon ay xarit. Mu ne ko non, xamoon naa la, miinoon naa la, mais nekkuñ ay xarit. Léegi nag loolu dafa jar laajte, dafa jar gëstu aussi, gëstu boo xam ne gëstu bu yaatu la, parce que koo dem ba tuddee doom nga ne woon nekku leen ay xarit, kon xaj na la ngeen pacte ba ngeen tegaat gën na dëgër la nga xamante bi moom moo fa nekkoon. Di ko wax la joo xam ne jar na gëstu bu baax a baax, jar na xam, parce que koo xam ne demoon nga ko ba tuddee ko doom, wax dëgg Yàlla nga ne ko dama laa xamoon nii rek, miinoon la, mais duñu ay xarit. Yaakaar naa bu ñu demee ba nga ne xarit am na ci mbir la boo xamante ni bi mbir mu yaatu la. Aussi nee na ci côté boobu ñi nga xam ne ñooy taxaw pour séparer ko ak Diomaye, bon, ak Sonko pardon, nañu noppal seen bopp, ndax parewul pour tàqali kook moom. Te aussi ma koy waxaat man tamit ci sama point de vue que ne ànd ak Sonko moom mooy avantage am, te bés bu jógee ne mi ngi jéem a tàqali kook Sonko, loolu arrangé wu ko moom président Diomaye, mu arrangé wu ko. Loolu moom na leer. Di ku Yàlla baax na ba xam na ñi nga xamante ni bii xaj na dañuy jóg pour jéem koo xañ pour mu mën a tàqalikook li nga xamante ni bii moom mooy Diomaye. Wax na aussi ci li nga xamante ni bii moom moo jëm ci wàllu premier ministre biñ ko laajee ak pouvoir bi Sonko am, moom li mu tontu mooy.
Parce que soo xoolee, ma dagg la sax te leeral ci côté boobu, maanaam ñi leen di jéem a tàkkale, lu ci bëri argument boobu la ñuy utiliser, que ne premier ministre bi moo ëpp pouvoir président.
Très bien.
Te li ñu jot a seetlu maanaam que ne Sénégal régime bi presque hyper présidentialisation la, maanaam premier ministre marionnette, demoon nañ sax ba supprimer ko. Pour wan la ne rek kon premier ministre daanaka amu fi woon dayoo, amu fi woon maanaam signifié wul loon dara. Ñaata premier ministre ñoo fi jaar jóge fii, doo leen lijjanti, doo leen kii sax. Donc ñu gis ne tamit bi Ousmane Sonko ñëwee, gars yi li ñu doon ragal, maanaam faluñu Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko lañ fal moo nekk. Parce que soo seetloo même ñi ngi koy wax ci journaux yi sax que ne dafa mel ne Ousmane Sonko moo féetee kaw. Hégémonie bi Ousmane Sonko féete kaw, monsieur Diomaye nekk ci suuf. Mais moom biñ ko waxee dalal na xelu gars yi.
Waaw, c'est vrai, parce que biñ ko waxee, li mu wax mooy bu dee ci texte yi la. Bu dee ci texte yi, ci loi bi la, premier ministre dafa faible. Di ko laaj nañ ko sax est-ce que da nga jël ci say pouvoir dara nga jox ko, mu ne loolu amagul parce que ay réforme lay laaj. Te wax na dëgg, doo xëy xëy rek en tant que président xëy xëy rek xaatim sama pouvoir jël naa ci dara jox naa ko premier ministre, du demee noonu, ay processus lay laaj. Du coup nee na loolu amagul, mais bu ñu xoolee ci texte yi premier ministre dafa faible, mais li ko may pouvoir am, nee na li may Sonko pouvoir bi mu nekkee nii ci liggéeyam la, ci jëmmam la, ci xarañam la. Te aussi loolu buñ ko xoolee, moom nee na tegu ko ci texte, tegu ko ci dara, mais ci raisonnement ci la ko teg. Boo xalaatee dëgg-dëgg rek dina xam ne loolu, parce que li mu wax mooy koo xam ne jàpp nga ne bi nga toogee ay moment yu métti teg nañ ko mu résister. Koo xam ne teg nañ ko lu ne ngir mu bañ a nekk président, mu am nu mu def ba nga xamante ni bii am na ko mu fal mu nekk président. Koo xam ne moom moo fal président de la République, koo xamante ni bii moom moo fal ay député Assemblée nationale, koo xamante ni bii fal na ay maire, mu ne kooku wax dëgg Yàlla am Mënuñ ko jàppee bu ne ministre, premier ministre, ñu jàppee ne benn simple premier ministre, te loolu xel mën na ko nangu quand même, xel mën na ko nangu. Di coup bu ñu xoolee koo xamante ni bii, comme ni mu ko waxee, koo xam ne da nga ko bëggoon a def président, koo xam ne da nga ko bëggoon a président moom lépp, kooku noonu nga dem ba mu nekk sa président, donc chance la. Yow mi nga xamante ni bii yow yaa nekk ci wetam, yow la nekk sa premier ministre, kooku chance la. Te man dama jàpp ne il a parfaitement raison, parce que bu jàppee ne Sonko dafa nekk koo xam ne wax dëgg yàlla am xam-xamam am na ci benn ouvert boo xamante ni bi wax dëgg yàlla am looloo taxoon askan bi naroon koo fal ba nga xamante ni bi dafa jël joxoñ leen Jomaay rek, gars yi votel ko. Di ko kooku buñ boo xam ne dañ ko doon estimer pour mu nekk président de la République, mu ñëw nekk premier ministre, loolu sens la. Di ko loolu tax président Diomaye ne kooku boo ko amee da nga koy respecté, nga jàpp ko ak fukki loxo. Donc di coup man jàpp naa ne loolu loo xamante ne bi lu mën a nekkal ak leneen loo xam ne peut-être ni ci Diomaye waxee, xëy na journaliste yi xaw nañ ko kii ci benn côté bam ne loolu du ma ci waxagum léegi, ndax moom bu demee ba 5 ans mi mat dafay toog ba ja présenté bu bàyyi Sonko mu présenté bu. Bon, bañ ko waxee def na leen bon, maa ngi doog a toog sama mandat, du ma toog di wax ay wax kii sama xel daj Macky Sall la kii woon ni oui ni non, mais moom néewul ci contexte boo xamante ni danaan nii oui nii non, parce que yoon may na ko mu présenté waat. Léegi nag li fi des moom du diggante moom askan bi, diggante moom ak Sonko la ak yooyu. Mais biñ ko laajee ci wàllu ndax dina ko fiiree, ndax ay dana bañ dauphin ay nangam nangam, mu ne gars yi dañoo wax ne Sonko day lorñe li nga xamante ni moom mooy seizième bi. Mu ne waxut ku ne lorñe, mais na ko xool, na ko fixé.
Moom amalu ko benn problème.
Amalu ko benn problème quoi. Parce que bu dee góor la nag, xam mu xam fi mu jaar. Xam ne tey bu yoon doon yoon rek, bu doon injustice amutoon rek, moom du yegg ci pouvoir bi. Di ko ci injustice ci lañ ko awale ba ñu joxoñ ko mu nekk président. Kon kooku yaakaar naa ne buy toogee di lorñe sab siège, da nga ne ko bu lorñe, mais fixé ko nga xool ko. Di ko loolu la wax. Loolu nag ay jàngat yu bari mën ci am que ne est-ce que bu demee ba premier mandat am jeex, sa waay du rocceeku daal di pousse ki nga xamante ni bii moom mooy Sonko. Yooyu yëpp nag bañ comme nañ ko waxee, bañ ko la teel na pour waxtaan ci, ndax wax dëgg yàlla am koo xam ne 5 ans lañ la appal, nga dox lu dul 3 mois rek, wax dëgg yàlla am teel na ñuy daal di waxtaan ci yu ni mel.
Déjà loolu rek mën na wan a teeli mbir bi. Waaye itam ku ñu may deux mandats, mën nga kaa jël ba sa premier ministre moom itam jël deux mandats. Donc loolu maanaam day parce que ñoom su dee ci li ñuy wax ni ñu bëgg liggéeyee Sénégal. Te ku gis Sénégal, te je pense wax na ko biñ ko laajee ci affaire caisse état bi li mu ci fekk et cetera. Bu ne maanaam Sénégal instant yi nekk na ci période boo xamante ni pour nga redresser ko du yomb. Te xam nga loolu donc benn mandat da ci dul doy sax, ma sama laa ñetti mandat. Donc bu doon benn suite logique boo xamante ni day indi question bi ma la bëgg laaj mooy par rapport ak nguur bi wees. Biñ ko ci laajee moom lan la ci leeral ak yow tamit ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga gars yi dañ doon wax ne diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ak président Diomaye am na benn waxtaan boo xamante ni bi waxoon waxtaan nañ ko di ko démb sax. Maa ngi déglu Bougane, mi ngi andiwaat ay kii ci yooyu ba naan ay nañ ma woo, li may wax xam naa ci lu leer.
Moom xam naa dañuy xaar dernière question, moom lañ ko nar a jagleel.
Mais dafa jàpp ne waxtaan lañ waxoon moom moo amoon, te Sonko confirmé que ne waxtaan amoon na ba mi ngi ko expliqué ci sulhu Hudaybiya. Bon, bu ñu xamee demee, bu ñu remonté ci taarixu l'islam, xam nañ ne sulhu Hudaybiya benn pacte la woon boo xamante ni bi yonent bi defoon na ko ak yéeféer yi. Te bi mu ko defee, jullit ñi ñu bari dañoo bañoon, parce que yonent bi dafa bëggoon a dugg Màkka. Bi muy bëgg a dugg, gars yi ñëw ne ko voilà, du doo dugg, dañ lay appalaat beneen yoon. Yonent bi daal di accepté, te loolu lépp ay stratégie la woon yoo xamante ni bi yonent bi defoon na ko. Ba muy ñëwaat nag, fatxul Màkk la andi, comme ni ko Sonko expliqué woon. Fatxul Màkk moo gën a large, moo gën a yaatu. Ba mu ñëwee dafa nangu Màkk yépp. Ba mu ñëwee di wax gars yi ne leen lan ngeen njortu ne moom laa leen def, ñu ne ko yow ku tedd nga, doomu mbokk bu tedd nga. Di ko yooyu yëpp ay stratégie la woon yoo xamante ni bi amoon na. Léegi nag par rapport ñi fi jógee woon ak ñi nga xamante ni bi nekk nañ fi, am na ñoo xam ne ñi ngi commencé jàpp ne dafa am benn tekkaaral koo xamante bi am na ci, mooy le fait que ba léegi poursuivre topp guñ gars yi di jàpp ak malgré liñ fi defoon, rey yi ñu fi rayoon, nangam nangam, ñu mën a jàpp ne peut-être amnistie bi xaw naa kale gars yi ci benn côté. Mais tamit comme ni ko président waxee woon, bëgg jàpp nit, maa ngi koy wax léegi, bëgg jàpp nit du tax rek nga xëy rek jàpp, mais booy jàpp nit di nga ko teg ci ay yoon, di nga ko teg ci ay normes yoo xamante ni bii bu continuer danañ xam ne yëf yi moom mooy loolu. Léegi nag problème que mooy le fait que mu ne fekkul ci kees bi dara, ñu bari jàpp ne voilà ay xeer la yoo xam ne da koy sànni Macky. Loolu yàgg na fi de. Président sànq ñu ngi koy waxtaanee nii, président Macky Sall bi mu fi toogee loolu la waxoon, Abdoulaye dafa yóbbu lépp ba gars yi naan dëkk bi dara nekku fi.
Di ko loolu loo xamante ne bii man damay jàpp ne du loo xam ne dafay honorer Afrique en fait. Man tam ci Afrique rek ci ngay déggee genre yu mel noonu. Président dem na, yóbbaale na xaalis bi, yóbbaale na kii ba ca palais ba. Yooyu c'est dafa am loo xamante ni bii du sa moomeel, mais moomeelu askan bi la. Di ko ndegam président nag moo taxaw wax loolu. Bon, képp kuy kii da nga war a gëm. Bon, man ma jàpp ne président bu toogee bay wax ne fekkul ci kees bi dara, te am na réserve sax ca wax ja, parce que bi ko waa journaliste bi relancé ne ko pour mu gën a leer, mu ne pour mu gën a leer mooy fekkuma ci dara. Te voilà, am na yoo xamante ni bii jërul ma koy wax. Ak aussi contrat yi nga xamante ni amoon na ci ndox mi, wàllu courant beeg yooyu yëpp, bi mu ci ñëwaatee buggu cee xuus bu àpp. Am ñu jàpp nag comme Bougane ni ma ko waxee léegi, jàpp ne yëf yi daa am waxtaan ci suuf moo taxoon lii. Léegi nag lii xaj na dina leeral que ne waxtaan bi amoon na fuñ ko tënk, mais am na foo xamante ni bii xaj na yeggu fa. Tënk ba xaj na kenn mënut a xam lan la exactement, parce que Sonko junj na ko rek, waxtaan nañ wax sulhu Hudaybiya, defaat nangam nangam. Xaj na ëllëgi si bit danañ xam li nga xamante ni moom moo am, mais du tee ne dëgg ji nga xamante ni bii président fekk na ko fi, mu daal di koy wax comme gars yi dégg ndoye ko noonu.
Te waxtaan mënut a ñàkk sax, ndax xam naa ni politique moom daanaka waxtaan a ko sos, waxtaan a ko lal.
Voilà, ak kan moo soxla woon waxtaan bi, waxtaan bi fan la dooree woon, voilà yooyu, parce que Sonko bi muy wax mooy que am na ci accord yu ñu juboo, am na ci yoo xamante ni juboo wuñ ci. Loolu tamit bu amee jar na taxaw, jar na taxaw waxtaan ci carrément.
D'accord, bu doonoon sujet yoo xamante ni maanaam dañ kaa laaj ci ay domaines yoo xamante ni peut-être c'est extérieur à sa personne, mais moom ci boppam maanaam nan la gisee 3 mois de pouvoir ci par rapport ak li mu fi jot a def, maanaam côté wàllum inondation yi, wàllum wàññi dund bi, wàllum maanaam ban approche la ci jot a
Waaw, bu dee ci wàllu, xam nga sànq maa ngi lay wax ne la bi mu njëkkee wax li mu wax ne mooy moom deful bilan. Di ko dafa jàpp ne dafa war a toog ak presse bi rek, mu toog ak ñoom. Di ko jàpp na ne deful bilan. Bu dee ci wàllu inondation yi la, xaj na yooyu yaakaar naa yegsi wu ca bu baax, parce que comme ni ma la ko waxee woon, temps la boo xamante ni bi dañ ko kii woon, ñu ko ci doon xaar, parce que jamono ji gis nañ ne yaakaar naa ne xaj na mënuñoo reprocher lu bari gouvernement bi fi nekk jamono ji nii, pardon, gouvernement bi fi nekk jamono ji ci wàllu inondation beeg yooyu, parce que wax dëgg Yàlla am dina xaw a xat loolu ñu xayma leen ci li nga xamante bi def nañ ko ci inondation bu amee jamono ji. Xaj na moo tax gars yi jël point boobu daal di koy mujjee. Aussi xëyu ndaw ñi àdduna ci tamit. Loolu tamit mu doon loo xamante ni bii lu ñu koy xaaree la, ndax ndaw tey jii, tey booy waxee, bu ñu waxee dëgg rek, président Diomaye bu yegsee ci pouvoir bi, mën naa ne 80 % ndaw ñi la. Ndaw ñi ñoo leen gëmoon ba kenn gëmutee. Ndaw ñi ñoom ñoo ñëwoon, ndaw ñi ñoo doon xeex, ndaw ñi ñoo doon tuur seen deret ci mbedd mi, ndaw ñi ñoo doon def leneen ak leneen ak leneen, boole kook di jël seen xaalis di koy def ci pro di koy di koy di koy di koy def ci projet bi. Man jàpp naa ne ndaw ñooñu noonu war na am benn taxawaay boo xamante bi taxawaay bu yaatu lay doon. Man nag li may wax sama xalaat la, jàpp naa ne réponse bi mu andi ci li nga xamante bi mooy wàllu ndaw ñi, man doyuma, wala boog xaj na amul temps boo xamante ni bii wax na ca carrément loo xamante ni bii yaatal na ca yaatal goo xamante ni dina doy ndaw ñi. Li ma ci dégg ma man ko cee jàpp mooy jàpp na ne ñaari façon ndaw la ñu am, wala sax ba ñett. Ndaw li nga xamante ni bii mi ngi jàng, maanaam wàllu nasaraan la ak yooyu, te yeggugul fi nga xamante ni bii xaj na moom la war a yeggee pour am liggéey. Kooku yaakaar naa amul problème. Élèves yeeg yooyu ñoom ñi ngi jàng. Ndaw bi nga xamante ni bii aussi jàng na ba am ay diplôme, mais yeggugul pour mën a am liggéey, mooy ki nga xamante ni étudiant la woon, wala kii dem jàng nañ ba am licence wala master, di wàllu di kii. Ñetteel bi mooy ñi nga xamante bi ñu ngi bindee wàllu ndeyjoor, mooy wàllu arabe beek ñooñu xaj na ni système mu dëkk bi di doxee, am na liggéey yu bari yoo xamante ni bi mënuñu ko, ndax dëkk bi day doxee ci wàllum faaw nga dégg tubaab waa balañ laa recruter. Te tamit foofu du ndaw ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo nekk ci daara ji côté yooyu xarañuñ ci wàllu nasaraan, te ñooñu dañoo bokk ci dëkk bi, dañoo war a am liggéey. Foofu aussi wax na ne dina jéem a def ay pexe yoo xamante ni bi ñooñu dinañ leen mën a intégré. Mais lim ko tëjee mooy nañu dellu ci suuf si ñu bàyyi. Lu am solo la, mais est-ce que lu ndaw ñu mën a dégg la tey? Loolu mooy problème bi. Ñëpp xajuñ ci bureau yi. Moom loolu la wax, te man mii loolu lu ma yàgg défendre la, lu ma yàgg wax la. Yàgg naa la wax ne la li ñu sonaloon mooy dañuy daan def suñu yaay wala suñu maam yi, bu ñu yónnee, boo defee yónnent bi ñëw, dañ naan lay Yàlla nga jékki ba toog ci bureau ya. Du coup loolu moo ñu topp. Ñun ñëpp mënuñoo toog ci bureau yi, ñun ñëpp mënuñoo toog ci bureau yi. Te wax na dëgg, mais est-ce que Est-ce que c'est le moment en fait jamono jii nii pour ndaw ñi mën nañoo dégg ñu ne kaay leen ngeen dem ngeen bay ak mbay li fi nekk jamono jii nii? Parce que man baykat laa, xam naa li ne ci àll bi, xam naa li ne ci àll bi. Mbay fi ñu toll nii, bu dee mbay rek la ñuy wax jamono ji ñu toll nii, wax dëgg Yàlla am ña fa nekk di bay sax amatuñ pexe, parce que mbay mi fi ñu toll nii daanaka melatul noonu. Mais nag dafa am loo xam ne moom bu ko naree def day jël long terme, dafay yàgg. Ndimbal boo xam ne day doon léegi léegi ndaw ñi gis seen bopp, ak ndimbal boo xam ne day jël yoontal, dafay jël temps. Te boobu yaakaar naa mbay mi ci la bokk, ndax bu dee dañuy wax ren, yaakaar naa bon, boo waxee ndaw bi demal bay ren, j'espère que xat na xataay boo xamante ni mënoo kii, mais xaj na feeg 2 ans, 3 ans nga préparé loo xamante ni bii ndaw bi bu demee bay dina ci gis boppam. Mais du coup li ma leen di ñaaxee rek mooy nañu gën a góorgóorlu, bàyyi xel ndaw ñi, lépp luñ mën ci ñoom nañ ko def, parce que man dama jàpp ne bu ñu satisfaire toon kenn, ñu satisfaire ndaw ñi rek, yaakaar naa am nañ li ñu bëgg. Te ndaw ñi tamit, sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ, ñi ngi góorgóorlu fu ne, ñu ngi fa di jéem a ut loo xamante ni dañ koy yut seen wayjur yi ak seen njaboot. Wax dëgg Yàlla am ay jàmbaar lañ.
Doon donc loo xamante ni yow da ngaa jàpp ne su dee ci wàllum ndaw yi la moom, procédure boo xamante ni day jël temps la nar a doon.
Si, dina jël temps.
Léegi ci même procédure yooyu sax, parce que dafa mel ne laata, parce que kii bi nan la tuddati, kii de presse bi moo occupé, waaw, moo occupé actualité bi. Mais conseil des ministres am na. Bi mu amee mercredi bi passé, Ousmane Sonko lan la def? Daa wax pour ministres yi def déclaration de patrimoine. Ba pare ñi topp si ñoom aussi def déclaration de patrimoine. Bu doon peut-être loo xamante ni saytu la ci sànq li nga waxoon ne pour ñu xam liñ fi fekk ak liñ fiy jëlee, faaw ñu xam bi ñuy soog a door ku ne fan la tolloon. Parce que soo seetloo Sénégal, da ngay jékki-jékki gis nit millionnaire, gis nit milliardaire, mais doo ko mën a topp ci lenn parce que xamoo kañ la daj ci millions yooyu, xamoo kañ la daj ci milliards yooyu. Mais soo gisee donc ñu teg benn procédure boo xamante ni léegi képp kuy dugg ci état wala képp ku ñuy nar a takkal nombo tànk, da ngay wax yow fan nga tolloon, soo fay jóge pour ñu audit la dina gën a yomb. Donc ci procédure yooyu man laa jàppee ne moo xam ci wàllu jeune bi la, moo xam ci wàllu état bi la, loolu dina doon loo xamante ni liggéeyu tey la, tey lañ koy commencer, mais ëllëg lañ nar a gis résultat yi.
Résultat yi, parce que président mi ngi koy wax, bi muy wax daf ne ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ci sama nguur danañ def seen déclaration patrimoine, ñu xam kenn ku nekk li nga am. Buñ seen 5 ans yi jeexee tamit, ñu demaat dugalaat, ñu xool carrément lan moo fi yokk ci diggante bi, lan lañ xam ne moom nañ ko, loo xamante bi moomuñ ko. Loolu aussi dina nekk loo xam ne man toujours damay wax jaw ne Afrique dañoo bàkkee doo xam, wax dëgg Yàlla war nañoo góorgóorlu ñu jógee ci, parce que Afrique rek ngay gis ñu fal sa mbokk premier kii ministre, say mbokk di tàccu di jubilé, tekki nañ. Afrique rek ngay gis ñu fal la, nga jël say militant, say mbokk, say xarit, say yëpp jëm leen a dugal, même si mérito wuñ ko. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante Afrique rek ngay gis ñuy fal nit mu riche tey, suba ginnaaw suba gis ko muy dawal oto yoo xamante ni bii moom mooy loolu. Te pourtant boo demee ci yeneen dëkk yi, ministres yi xaj na du ñu yore sax yenn oto yoo xamante bi noonu lay bakkane. Mais fii da ngay gis ministre yoo xam ne dañ lay fal 3 mois, 4 mois, ngay war oto yoo xamante ni bii waa dafay riche, dafay bakkane. Loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel, ñu xam ne yow mi ñu fal ngir nga xitma soxlaay askan bi moo tax ñu fal la, mais te faluñ la ngir ngay ñëw, wax dëgg Yàlla am di noos ci kaw askan bi. Comme ni ko gars yi waxee, boo sàccee, sàcc bi nga xamante ni fa sàcc ganaar, ñu jàpp ko tëj ko, te ministre bi ngay tàccu xaj na mi ngi yor loo xamante ni bii wax dëgg Yàlla am daf koo toxal, moomu ko, alalu askan bi la. Te bu ñëwee nga laalal ko tapis rouge, tàcc ko, jox ko ndox mu sedd mu naan. Ki sàcc ganaar wala aw bëy nga jàpp ko dugal ci kaso bi. Franchement du loo xamante ni bii luy jëmal kër kanam la. Mais rupture ba ñu waxoon rek, foofu laay ñëwee que ne bu ñu defee loolu, xaj na ki leen ñi leen di doon di ëllëg, ndax ñu baal ma, taxawaayu nit ki fi nekk tey, taxawaay bu fi jógee, ki koy remplacer ci lay xam ne fi mu nekkoon, maanaam ki mu remplacer dafa kii xaw ma, j'espère que yaa ngi may comprendre. Tey boo occupé benn poste, def fa liggéey bu mucc ayib, liggéey bu baax, def fa njubal gu mat sëkk, man su ma ñëwee ëllëg dina am lourde responsabilité, xam ne jaw mi nekkoon fii kat, li mu fi liggéey, man dama war a jëm kanam, mais waruma gën a yées la mu fa nekkee woon. Du coup loolu dina nekk loo xamante ni bi responsabilité lay doon ba képp ku fi toogaat, askan wi xam ne kat ne Yéwénal gi ñu nekkoon, dañ koo bëgg ko demee, bëgguñu delluwaat ginnaaw ak ku fi mën di toogaat. Di ko loolu noonu, jàpp naa ne lu am solo la.
Mu doon concept de responsabilité boo xamante ni soo seetloo ci état bi amu fi woon.
C'est vrai.
Amu fi woon. Maanaam nit day ñëw toog ba dem, duñ ko laaj lu la fi indi, duñ ko laaj loo fi nekkee woon, duñ fa laaj loo ko jëlee. Donc ñuy ñaan aussi rupture boobu noonu ngay wax. Lii bokk ci, parce que maa ngi gis aussi que ne ñi ngi naan ci contrat yi, moo xam gaz bi la, moo xam pétrole bi la, et cetera. Ñi ngi koy waajal renégocier. Mais lu tax buy jël temps, même ci affaire reddition des comptes bi, li ma dégg ne li tax biy jël temps mooy que ne dañoo bëgg jaarale lépp ci yoon.
Ci yoon.
Maanaam bañ président ne man maay président rek dañuy wàññi par force, wala man maay président dañuy jàpp par force. Looloo tax loolu la ñuy bañ, moo tax ñu ne nañ ko jaarale ci yoon. Te xam nga ni yoon moom ay procédure la, maanaam balaa ngaa wax ci dara faaw nga xam lan la. Donc looloo tax lépp yéex ci gis-gisu.
Te côté boobu, li tax mu am solo mooy, xam nga, Sénégal yi, wax dëgg Yàlla am dañoo amoon injustice, daf leen a sonaloon, dañoo dundoon injustice bu métti. Léegi xam nga Diomaye bi mu waxee foofu lan la wax? Président Diomaye bi mu waxee foofu lan la wax? Mu ne du ma dem topp koo xamante ni du ma ko bëgg topp pour topp ko ngir ma satisfaire koo xamante ni bii jàpp na ne dañ koo tooñoon démb. Te wax na dëgg. Gis nga li sonaloon Macky Sall tey, li ma ko sonaloon, li ko sonaloon ak gouvernement bi yëpp, tooñ la ak fayantoo. Loolu kese moo taxoon askan bi dem ba jéppi ko, ndax Sénégalais buggul tooñ, buggul fayantoo. Xam boo seetloo ci samay kàddu yu njëkk, daanaa ko wax, ma ne ngel askan bi nañu yeewu ëllëg bu ñu demee ba commencé di jàpp nit ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, soit dañu mandat dépôt, mandat d'arrêt, lu man di am, bu ñu jàpp ne fayantoo la, mais nañ jàpp ne yoon mooy def liggéeyam. Sénégalais nag dafa miin tey, comment dirais, xamuñ kuy tooñ, mais kuy fayu lañu xam. Léegi nag tey jii nii lu ñu encouragé Diomaye tey bu commencé woon jël jàppaate bi takarnaasi, gars yi commencé, voilà, mi ngi nii, fale wuñ la woon lii ndax nangam nangam. C'est ça, parce que loolu mooy Sénégal. Mais nag taxawaay bi, yéexaay bi, man jàpp ne am na solo, ndax nañ teg lépp ci yoon. Bu ñu paree nag, kenn par kenn nga ñëw, koo xam ne da nga amoon alalu askanu Sénégal, ñu ñëw laaj la nga wax. Bu dee da nga mën a fay, nga fay, boo mënta fay, yoon def liggéeyam. Nga xam ne ni président daf ci raxasu ba set. Loolu noonu lu am solo la. Jàpp naa ne bés bu ñu ko defee, askan bi yaakaar naa dañ xam ne lii duutul fayantoo. Te fayantoo tamit amut kii, ndax tey am na ndaw ñoo xam ne ñi ngi teg pression ci président. Toujours boo déggee ñuy wax président justice dafa war am, justice dafa war am, justice dina am, justice dina am, comme ni ko kii waxee woon, Sonko waxee woon. Mais tamit dafay laaj temps quoi. Du da ngay xëy xëy rek jël nga réew mi rek jàppal di dugalaale ana attendant yooyu noonu. Jàpp ma ne loo xam ne dana mën a, mais jàpp naa ne loolu lu baax la, dina mën a encourager ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy askan bi di xoolal seen i bët. Te tamit lu mel ni métti mi nga xam ne askan bi ay xel la ñu am, askan bi yeewu nañ. Man toujours damay jàppee askanu Sénégal que ne ñi ñu jiite, askan bi leen gën a yeewu fi mu ne. Te tan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga askan bi ni ñu voté woon mois de mars passé, laa xam ne Sénégal wax dëgg Yàlla am yeewu nañ. Tey Sénégal caaxaan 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 amatu fi de. Li ngay liggéey normal, comme ni ko Sonko waxee woon, da ngay liggéey normal, bu sa mandat jeexee, bu ñu xool li nga liggéey, bu dee satisfait na, ñu falaat la, bu ko kiiwul, ñu jëlee li fi andiwaat keneen, c'est tout. Te ñu bàyyi politique politiciens yi. Bu ko defee rek dëkk bi dana jëm kanam.
Leeral yi am na solo. J'espère que auditeurs yi maanaam jëlee nañ ci jàngat gi nga ci am aussi ak sellum xel bi. Léegi nag ñu ñëw ci, xam naa dernière question bi lay doon rek. Bougane Gueye, monsieur Bougane Gueye. Donc moom déjà dama gis ne journaux yi maanaam dañ koy bàyyi xel, dañ koy bàyyi nopp. Ndax génn na benn mercredi su ma juumul, def benn post Facebook. Bi mu ko defee ca ëllëg sa, daanaka journaux yëpp dañ kaa jëlaat. Mu doon lu doy waar ci benn nit def benn post Facebook, ñu yeewu suba journaux yëpp jël ko. Donc mu mel ne moom bàyyi nañ ko xel wala am na dayo goo xamante ni fa lay toog di waxee wala fa lay toog di xalaatee.
Waa xam nga.
Te ñëwaguñu ci maanaam ci li mu jot a wax ci conférence de presse am.
Waaw, man en fait damay xool ju dégg Jomaay sax, damay xool Bougane muy wax. Des fois damay laajte Bougane, est-ce que am na encadreur bu baax, est-ce que am na ñoo xamante ni bii ñoo ay conseils yu baax yoo xamante ni bii ñi ngi ci wetam di waxtaan ak moom. Jomaay, bon, Jomaay nekk na sama kii bi de. Bougane dañoo jugee ci moment yoo xamante ni bii moment yu décisif la. Bougane def ci benn erreur boo xamante ni bii démb sax dégg naa ko mu koy jéem a justifier, mais du loo xamante ni bii lu mu mën a justifier la, parce que wax naa ko léegi, askan bi dañoo am xel. Mënoo toog élection am nga ne képp kuy incarner anti système moom laay àndal, nga dem Jomaay taxaw Sonko taxaw, gars yu bëri ne ñoom la ñuy votel, nga ne damay xaar deuxième tour, nga ne ki incarné système bi moom ngay votel. Yaakaar naa loolu munuñ koo teg fenn. Démb mi ngi ko jéem a justifier, mu ne parce que gars yi dañoo dem waxtaan ak Macky Sall, te képp ku dem waxtaan ak Macky Sall dootu anti système. Mu koy jéem a layal, mais loolu enuwul maanaa.
Te loolu mooy wane ni sax moom daj na kon ci critique yi ko gars yi doon critiquer.
Enuwul maanaa. Te aussi li mu wax dafa waroo, parce que mënoo, pourquoi kon waxu ko woon au début? Pourquoi ba mu xamee ne Sonko mii nii de incarné tout anti système, ba ko gars yi ñëwee wax moom mooy leen incarné tu leen ko, mu taxaw wax ak ay militants am ne voté leen diw, jël ay responsabilités? Pourquoi mu noppi naan damay xaar ba deuxième tour? Deuxième tour pour lan? Pour lan? Ma jàpp ne dañoo jugee ci moment yoo xamante ni moment yu décisif la. Bu tey politiciens yu bari ñi ngi toog seen biir di waxtaan, seet nu ñu nosee waatee, parce que législative mi ngi ñëw, leneen ak leneen mi ngi ñëw, nu ñu mën a defaatee ba amaat Sénégalais yi, wala sax lu dul dara ñu amaat sympathie Sénégalais yi, bu ëllëgee bu ñu taxawee ñu mën leen a voter. Mais Bougane deful loolu, mi ngi wër dëkk bi di wax rek en fait. Te loolu jàpp naa ne duut loo xamante ni bii moom moo koy jagar, duut loo xamante ni bii moom moo koy defaral. Mais wax ji da koy gën a dénigrer ci kanam askan bi, da koy gën a doxadiloo. Man li ma jàpp bokk ci kanam askan bi, ndax critique baax na lool, mais da ngay koy teg ci objectivité. Critique da ngay critiquer loo xamante ni bii da ngay jàpp ne lii jar na critiquer, nga duut fi sa baaraam. Président Diomaye bi mu defee discours am génn, wax dëgg yàlla am na waxkat yu bëri yu mënoon a wax, mais ñi ngi noppi ba léegi. Ñi di ko ñi dàqoon na attaqué, ñi ngi noppi pourtant, parce que gisuñ loo xamante ni bii xaj na jar na attaqué. Mais yow da ngay attaqué, muusuma romb na nga wéq, xaj ba romb na nga wéq, ngeen jégal ma, dafay ne day dem ba nga xamante ni bi askan bi duñ xam carrément lan nga bëgg. Bougane bu dee dafa bëgg incarner, comment dirais-je, bu dee dafa bëgg incarner chef de l'opposition, mënu ko incarner nii, mënu ko incarner nii, parce que yow coow li lu muy bari bari, parrainage rek mënu ko woon a jàll. Coow lu muy bari bari, parrainage Diomaye yu tey déggal kii Bougane mënta wax moom, mënta électorat Sénégal lii la ciy pesé, parce que xamuñu ko. Koo xamante ni bii yow mosoo dem élection, parrainage rek mosoo koo jàll, mais nga bëgg taxaw di ci sonal nit ñi ci loo xamante ni wax dëgg yàlla am élection jot, nit ñëpp joxe consigne dem leen voter diw, yow nga toog ne da ngay xaar deuxième tour. Au nom de quoi? Yow loo bëggoon exactement? Après nag léegi ñu ñëwaat ngay attaquer nit ñi ci loo xamante ne bii yaakaar naa ne man amul solo, amul solo. War na nag xoolaat bu baax a baax, mu bañ waxam ji mu jural ko musiba ci askan bi.
Mais soo seetloo moom ci liñ ko gën a xàmmee mooy ay prise de position, donc peut-être moom mi ngi ci.
Merci beaucoup.
Mi ngi ci kii boobu noonu. Lancé boobu ba léegi.
Merci beaucoup Diaw. Àdduna dafa baaxee ne man su ma jëlee benn méthode def sonn ci ba bëgg dee, gis méthode boobu doxut, ma essayé ci, waaw, du ma xoolaat, du ma taxawaat, ma changé. Mais Diomaye ni mu bëggee déggal kii Bougane ni mu bëggee doxalee ak gouvernement bi nekk fii, mais nii la doon doxalee ak Macky. Lan la ko juraloon? Damay tibb tànk, damay def carton rouge. Diomaye déggal Bougane dugg na fu ne, man Diomaye rek la, Bougane dugg na fu ne, fongal mi fu ne, mu ne dem naa fa, kii bi lii la, ñii nii lii moo leen manqué nii, nangam nangam, carton rouge laa jox Macky, damay tibb tànk. Mais la même chose, même méthode la bëgg a doxaleyaat. Mais nit nag faaw nga am xel ne loo defoon doxut, waaye wax dëgg yàlla am da nga mën a jéem a changer méthode sax, au moins nga jéem a xool neneen noo doxale. Mais la même chose la Bougane nar a andiwaat, wax ju bari rek ñëw teg ci kaw askan bi, wax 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 wax, te wax dëgg yàlla am jàpp mu ne loolu dina nekk loo xamante bi mooy arrangement. Ñu jéem a xam carrément yoon bi muy tegu, législative yi yaa ngi ñëw, mu jéem a am au moins sax ñaar ñetti député assemblée nationale.
D'accord.
Na jéem a xool yeneen élection yi ñëw, mu jéem a kii noo xam ne dina ko élargir ba kii, mais day gën di toog di gën di wax, gars yi di koy gën di moquer, muy kii wax dëgg yàlla am doxul. War na mën a xoolaat bu baax a baax, parce que tey politiciens yu bari ñu ngi toog ci seen biir di nosewu, seet nu ñu defaatee ba seen génn dina am solo. Waaye yow léegi la nga waroon a wax, boo génnee wax ko, boo génnaatee lan ngay wax?
Dëgg la.
Nit ñi dootuñ la déglu quoi, parce que à la fin da ngay dem ba nga xamante ni bii moom mooy loolu. Defoon na ko fi ay erreur de communication rek lay def. Defoon na ko ci tabaski bi. Génne tabaski, jour tabaski ñëw ngay génn attaque di wax yoo xamante ni bii doo comprendre. Dama jàpp ne Bougane daal dafa bëgg attaquer pour attaquer rek.
D'accord, donc.
Te bu bëggee incarner chef de l'opposition, yaakaaruma ne nii la koy
Parce que ndiru na ne loolu la bëgg incarner, ndax su dee président dafa génn tey, yow nga xëy suba ne da ngay génn tamit, loolu lay ndiru.
Noonu la doon doxalee ak Macky.
Waaw, mais
noonu la doon doxalee ak Macky. Lan la ko jural? Parrainage sax mënu koo jàll.
Dëgg la.
Nga bëgg ko naat la même méthode nga bëgg ko utiliser at ci nouveau gouvernement bi.
Dëgg la.
Mais na changer méthode au moins.
Non, xam naa ni kay émission incha allah fii lañ koy yemale. Man kay li ma bëggoon ñu tëjee ko rek mooy maanaam yow su dee jot ngaa déglu discours am bi, jot ngaa déglu conférence de presse bi, yow lan nga gis ne moo ci gën a fës? Ndax président bi Moom bi mu waxee, wax na ci ay sujets yu bëri. Te soo laajee nit ñi aussi, dinañ la mën a wax ne wax na ci lii, wax na ci lii, wax na ci lii, ci lu am solo. Mais conférence Bougane bi, yow maanaam lan nga mën a wax ne gis nga ne moo ci gën a fës ci lim ci wax?
Waaw, pour te dire vrai, déglu naa en tant que journaliste. Parce que bi may déglu, wax dëgg Yàlla, bi muy def direct bi, am na lu ma doon def sax, mais taal naa sama téléphone, ma teg ko di koy bàyyi xel. Te bi ma paree aussi, am na yeneen extrait yoo xamante ni bii dégluwaat naa ko. Li mu wax sànq, maa ngi koy kii. Li ma ci mën a jàpp mooy xaj na lu bari duñ doo ci mën a ñëwaat, parce que yoo xamante ne bii moom mooy loolu. Wax na ci protocole bi nga xamante bi amoon na rëb kii Cap Manuel. Moom nee na jàpp na ne protocole Cap Manuel amul, mais protocole de palais moom moo am. Du coup wax na ci journalistes yi nga xamante ni bii ñoom ñoo demoon ca palais ba, toogoon ak Diomaye, mu traité leen di yoo xamante ni bii da ngay waaru. Te loolu du loo xamante ni bii moom war nañ koo xaar ci moom, war nañ koo xaar ci moom. Moom li ñu ko xaar ci moom en tant que journaliste, wax dëgg Yàlla am booy sa naataango sax, au moins war nga am benn réservé ci moom. Mais woowuñ sa télé rek tax na ngay jël nit di attaquer comme lan. Mais du loo xamante ni bi lu ñu mën a jàpp la. En grosso modo, en fait ñëw na daal wax ci yoo xamante ni bi, wax dëgg Yàlla am, du dama koy xeebal discours am, parce que nit ki moom, wax dëgg Yàlla am, chef de l'opposition, bon, bu dee da ko bëgg incarner wala boog dafa bëgg fës wala dafa nangam nangam, méthode am la na jël di ko defee. Mais man bu ma amoon loo xamante ni dinaa ko conseil carrément, li ma koy wax mooy na xoolaat méthode, na xool ni muy doxalee, na xoolaat na, parce que wax ju bëri jigul góor, dañ lay yeb. Wax dëgg Yàlla am, wax ju bëri te tegoo ko foo xamante ni, wax dëgg Yàlla am, ay kii la. Ah, pourtant am ñu bëri ñu xam ne war nañoo génn wax, mais ñu ngi topp loolu. Pape Djibril Fall, kenn déggu leen. Pourtant ñi ngi noppi. Ñooñu sax ëllëg bu ñu génnee wax, askan bi dana am tuuti xel ne ah, ñoom di wax dëgg Yàlla am, 3 mois wala 10 mois yu njëkk yi noppi woon nañ, xaj na bu ñu génnee wax dañoo gis lu jar wax. Mais yow 3 mois nga génn di attaquer, di wax yoo xamante ni bii, yaakaar naa ne daal war naa seetaat kii Yàlla ga ñi ko encadré, war nañoo xoolaat, joxaat ko yoon bu baax, mu jëm ca tegu.
Jërëjëf monsieur Thiam, maa ngi lay remercier de ci contribution yi. Question yi bëri woon na, waaye macha Allah, lépp li nga ci indi ci leeral moom leer na ci bopp ñëpp, ndax man moom xam naa ne leer na sama bopp. Donc di remercier internautes yi, auditeurs yi, téléspectateurs yi, di leen jox dig daje ci beneen émission, incha Allah.